طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي.
Xaaral waxtaan bi daal. Mais ñu ne dëj bi wala waxtaan.
Kaja may leen tuuti rek.
Son rek. Soxna Ndeye, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay dellu siyaar, dellu siyaar.
Mel ni tey dañoo yeewaale naqar wala dañu ko fanaanoo. Tey ki jógee fii nekkoon sa xarit, lu ci bëri ñu xam ko ak yow, tey jii ñu ngi la koy jaale.
Waaw, ma koy jaale sénégalais yëpp, di nuyu sénégalais yëpp, di baalu ñëpp ak di wax métti na trop, di wax justice sur Aziz Dabala. Ñuy xaar suñu président association mu ñëw, dafa voyagé woon, muy Pape Moussa Sonko, mais jël na vol, yegg si na Sénégal léegi mu yegg si fi. Mu metti ko trop nag. Ci turu association bi yëpp ñu ngi jaale famille yëpp. Yaayam léegi bi ma gisee téye sama loxo, sama àdduna bépp tukki vraiment.
Kon looloo la jooy la.
Billaay, man damaa jaaxle sax ak Seydina Mouhamed. Ma choqué ba léegi nelawuma, ba léegi nelawuma, parce que biñ ma woowee gëw ma ko woon. Pour man seen affaire yooyu ñuy def la rek.
Kañ nga ko yëg ci guddi gi?
Ci guddi gi ay 22 heures yooyu, 22 heures, 22 heures 30. Ci ñi ko njëkk a yëg ci laa bokk. Mais ñemewu ma woon a wax. Pour man ay affaire seen affaire yooyu ñuy, waaw, affaire yooyu ñuy d'habitude ñuy def rek. Ci laa wootee ci téléphone Aziz Dabala, mu fay. Ma woo Nabou Leye, mu fay. Ma daal di woo Mbaye Kouthia, ni ko foo nekk? Moom mu ne ma dëgg la. Ma ne ko du dëgg. Ni ko bàyyi sa affaire yi ngay def waaye. Après ci la ne ma laajal diw. Ma daan ni Ouzin Keita wool ma diw, wool ma Samba Ndour. Amu numéro Samba. Ouzin woo ko, Samba Ndour wax ak man ni ma dëgg la de. Dem naa, yabale naa ñu dajji bu Nabou Leye dem na ak ñaari magu Aziz Dabala yi, dajji nañ buntu bi. Ah, dëgg la. Ci laa defee audio ci association bi, dugal ko sama statut, gars yi jot ko. Mu nekk nouvelle bu triste, nouvelle bu naqari, parce que man bi ma ko mujjee jot yàggul dara, mu ngi xaw a tooy, dafa tooyoon, jóge tournage clip, mu boogaa dem këram, paas ma ko. Mu naan ma, mu may tooj naan ma waaye yaay maa ngi feebar, seet si woo ma ba tey. Ma ne ko dinaa ñëw, sëy bee ma téye rek. Mu naan ma sëyal de, yow moom référence la ci réew mi, xale yee la bëgg, téye sama yaay ji, affaire yooyu. Nii laa ci toll.
Mais ci guddi gi defe naa ci nga dem këram.
Waaw, ci laa dem këram, ci laa dem fekk ñu koy génne.
Ah, da nga cee yem.
Waaw, bi may ñëw la ñuy génne koor yi, oto bi di dem, xale yi di jooyoo, ma ñëw ñu laxasuma. Man am waxal Kaja kii mu ngi koy woowaat, na ko def main libre, ci lay gën a déggee, parce que écoute dafa am problème.
Nga yem ci.
Ma yem ci xale yi laxasuma, man jooyu ma sax ba tey. Man fii laay soog a jooyee quoi, parce que dama xool yaay ji, affaire yi triste, mu metti, xam nga famille bi ni mu bëggee ndeyam. Dafa xeex ba dee. Aziz Dabala dafa xeex liberté am ba dee. Bañkat la. Nekk Waaw, déggoo ma ne la ki ko rey rey na gaynde.
Kooku muy la Aziz du ragal.
Bañkat la ñu rey. Ku am fulla la ñu rey, ku am fayda la ñu rey. Bokk ci daray ñàkk fayda, dégg ko ci daray détail. Yal na Yàlla leeral lii. Et justice tamit nañ def seen liggéey, parce que dëkk bi léegi amul sécurité. Amul benn sécurité. Boo génnee sax sa xel du dal. Wala xotumaa nag nga nekk sa kër yow kese, sa xel du dal. Franchement parler, metti na trop. Mais dañuy jël yëpp delloo ko ci Yàlla, ndax Yàlla moom moo ñu sàkk. Kenn xamul kañ la ak nan la, xamul ndax man maa ci topp, xaw ma ndax keneen ak keneen a ci topp, kenn xamul. Waaw, kon nañ delloo lépp rek ci loxo Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais instant bi lan ngay dénk yaay ji, lan ngay dénk famille bi?
Ah, Yàlla may leen xolu muñ rek. Amuloo dara looy, parce que Yàlla kenn mënu xëccoog moom. Su fekkoon dafa feebar sax suñu borom jël ko. Yàlla kenn mënu xëccoog moom. Waaye lu jóge ci sababu nit. Man benn xale bi sax moo ma gën a choqué. Dëgg la, Aziz Dabala choqué na ma. Mais waale ma gën a choqué, ki nga xam ne jirim la, ñàkk ndey, ñàkk baay.
Ak jëf ji ñu ko rayee.
Ak rey bu ñaaw bu ñu ko reyee.
Waaye yaayam génn àdduna ak baayam, bàyyi ko ñetti rakk ay xale. Mu ñëw fii di daan doole, Yàlla boole ko ak Aziz Dabala, muy liggéey, muy ànd ak Aziz Dabala. Lu Aziz Dabala am 10 dërëm bokk kook moom, xale bi yóbbu ko seen kër, dundalee ko ay rakkam depuis Kolda. Ah, Yàlla dina niital lii de. Bak Seydina Mouhamed, Yàlla dina ko niital de. Yàlla na ko Yàlla leeral ci nu mu gën a gaawee. Ki def jëf ju ñaaw ji, est-ce que benn nit la sax tamit aussi?
Benn nit mënu ko rey.
Ah, doy na waar, doy na waar. Ñu ngi man moom wóolu naa sama justice man, te wóolu naa sama police tamit aussi. Parce que fii lu gën a garaaw am na fi. Teewul tegu 2 fan tegu ci ñu jàpp leen. Ba pare yóbbu ay téléphone Aziz Dabala, yóbbu téléphone Waly. Suñ localisé téléphone yooyu, gëm naa ni mën na feeñ.
Mais ñu ci bëri.
Ba pare dañ caabi bunt bi, il paraît ci ginnaaw.
Caabi, waaw.
Caabi yóbbu caabi ci. Rey nit ba pare sàng ko dara.
Ñu ci bëri à chaque fois dañuy noonoog ñi nga xamante ni ñoom ñooy fecckat yi, mu mel ni rôle fecckat ñu ci bëri dañ ko xam.
Waaw, heureusement suñu président yegsi na sax, Pape Moussa yegsi na. Ah waa artistes yi moom dañ leen a single rek. Noonoo ak ñoom, mais Aziz dafa xeex loolu, moom da ko doon xeex. Moom da doon xeexal boppam loolu. Aziz Dabala lu ne wax nañ ko ko, lu ne jiiñ nañ ko, mais dafa xeexal boppam. Moom dafa xeexal boppam loolu. Bañal boppam loolu. Ba tey mën naa ni fecckat yi ci Sénégal ñu ci bari, moom moo taxaw bu fecc clip demande cachet ñu fay ko ko. Waaw, bien sûr. Demande cachet ñu fay ko ko. Aziz Dabala dafa bëgg rep, dafa fecc ba tooy. Tooy tooy, bëgg ko ay répétition. Ay société di ko jël muy def caravane.
Mais am na ñu naan est-ce que du lim doon wax naan.
Boogaa.
Fecc bi nga xamante ne moom lay fecc.
Woo ko, woo
ko. Ko Pape Moussa. Wol ko Pape Moussa. Am na ñu ci bëri bërki dem gis na nu mu def sorti di wax di dànkaafu rey gi nga xamante ne moom mooy am ci
Boobu man après laa ko yëg, mënuma ci sori parce que loolu après laa ko yëg. Mënuma ci sori, je peux pas me mêler. Loolu moom après laa ko yëg, démb laa koy soog a yëg. Man gisuma woon loolu. Démb laa koy soog a yëg.
Mu mel ni am na ñu bëri dañ ñu ngi naan mi ngi doon tàggoo, mais bàyyiwuñ ci xel.
Ah, doy na waar, doy na waar. Nañ jël lépp daal teg ko ci loxoy Yàlla, ndax mënuma ci prononcer ci lu bari parce que mu ngi ci loxoy yoon. Nañ xaar yoon def liggéeyam, ñu xaar lan la ñuy lan la yoon di teg suñuy loxo. Bu ñu jotee koor yi, ñu dem suuli suñuy rakk ndànk, delloo lépp ci loxo Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax.
Ngeex waa association bi ak fecc.
Waa association bi, mag ñi, mag Pape Moussa ñoo fi ñëwagum. Xam naa ñi ci des choc moo leen jàpp. Ñëpp a choqué wu, ñëpp a choqué wu. Ah, doy na waar daal, doy na waar, doy na waar. Dañuy def conférence de presse léegi léegi léegi, incha Allah, bu soobee Yàlla. Président lañ doon xaar mu ñëw rek, ñu soog a def conférence de presse, incha Allah.
Kontaan nañu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alors maa ngi ko ñëw Aziz, maa ngi ñëw léegi, waaw.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ bi.
Di la jaale métit bi nga xamante ni moom la ñu bokk.
Billaahi billaahi, ñu leen koy jaale yéen tam, parce que ku nekk mën nga ko jaale sa bopp. Aziz moom Aziz ñëpp la moom. Macha Allah, mooy loolu. Métti na nag, mais Yàlla baax na. Billaahi.
Boo ñu doon defal ay témoignages ci moom, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, Aziz nag doonoon na ku baax, ku bëgg nit, ku yaatu, koo xamante ni du fekkee lu ñaaw. Moom bu fekkee lu ñaaw si saa si da koy defar. Te dëgg lay ànd ak nit. Aziz Dabala boo dëgguwul mënoo nekk ak moom, dafa jub ba pare, dafa jub. Ku gëm Yàlla la, ku nekk benn jaam boo xam ne mooy loolu. Du tardé waxtu. Buy ànd ak yow day bëgg nga correct, bëgg nga jub. Xam nga mu nekk ku baax koo xamante ni mooy loolu, fu mu toll dañuy nemmeeku, parce que ñun mën naa ne moom man benn côté bi yar na ma, parce que ànd naa moom ak groupe am daal. Fii ginnaaw raay fii. Mu nekk Aziz ñëpp, barki Yàlla, nekk ku baax koo xamante tey daal man mën naa ne xol yëpp a yëngu.
Fan nga xamante ak moom?
Aziz maa ngi xamante ak moom fii ginnaaw raay fii. Waaw, parce que man sama kër maam fii la nekk. Fii laa xamante ak moom. Ak ñoom Nabou lay Balla ak Samba Ngeer, ndeysaan, waaw.
Nga ñëw ni ko dama bëgg a fecc.
Non, moom moo ma gis benn jour programme, mu ne xale bi dafa mën a fecc. Pikine la ma gisoon, mu ne xale bi dafa mën a fecc, fa lañ xamante woon. Xam nga, après ñu jëlante ay, waaw, ñu jëlante ay coordonnées, waaw. Xam nga, ñu dem ba mu ne ma doo ñëw sama salle, affaire yi. Ma ne ko mais man mënuma, damay jàng rek, affaire yi. Xam nga, mu laaj ma fu ma dëkk, mu fexe ba ma ñëw saalam. Mu am nag lu mu def ci man lu bari, donte que bàyyi naa bu yàgg, mais Yàlla mi ngi ma booleeg artistes yi ba léegi maa ngi ànd ak ñoom, parce que man, waaw, parce que man ñoom laa xam. Ñoom laa xam, waaw, mais ñooy samay famille daal.
Loo koy ñaanal?
Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla xare ko aljana. Waly aussi, ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal, moom it ndaw la boo xamante ni dem na ci loo xamante ni ndeysaan dem bu métti. Waaw, mais dañuy sant rek. Waaw, métti na trop. Aziz moom suñu Aziz la, billaahi. Dañuy sant Yàlla, ñu koy ñaanal bu baax, yal na Yàlla yërëm ko. Di ñaan Yàlla ki def ñaawteef bi aussi Mu gaaw feeñ, parce que gaañ na xol yu bari daal, gaañ na xol yu bari, macha Allah.
Yàlla nit ko.
Jërë ngeen jëf waay, merci beaucoup.